Nan ko ak ay question écrit ba ci barki démb def naa benn question écrit boo xam ne tey la nga koy déposé concernant 33 milliards francs CFA yi Macky Sall jëloon jox ko benn nit mu def benn tour RTS, te tour bi àggul. Ana xaalis boobu noonu? Ba pare entreprise taxawaat di laaj 9 milliards francs CFA encore. Mais loolu waruñu ko laaj mu leeral xaalis boobu. Signé décret wax 1 milliard 200 la ngir jaxase waa RTS ak ñi nga xam ne population bi, te décret boobu noonu nekku si loi de finance bi. Est-ce que loolu waruñu ko laaj? Xam dama jafe ni moom dafa pare, dafa nekkoon ci digg bi dem ba pare di saboter pour ñu fi war a ñëw ëllëg, parce que lii xamoon na ko. Sabotage boobu nag ñun duñu accepter mu saboter ñu ba tëj ñu kaso, suñu askan dee si 80 personnes leeragul, ba pare mu continuer ñi jël réew mi Yàlla jox leen ko mu leen di saboter. Loolu duñ ko seetaan. Loolu moo tax lépp loo xam war nañ ko leeral, ñu leeral ko. Danañ leeral aussi tamit, laaj naa état du Sénégal mu leeral bateau bi nga xam dañ ko commandé woon port mu toll si 1 milliard 200 mille, te bateau ba tey dawut. Mooy bateau bi war a daw Dakar Gorée, bateau bu bees salu bi 1 milliard 200 la nga ko jënd Turquie. Lu tax dawul? Te bi mu ñëwee fii def nañ si maanaam fukki observation ak juróom-ñaar yoo xamante ni war na ne bateau bi mënta daw, ñu jël bateau bi gaare. Ana xaalis boobu ñaar? Lu tax ñu def loolu? War ñu ko leeral.
Naa ni li ñu war a càmbar yëpp Bari na parce que.
Dafa bari. Mais ñun dafa am loo xam ne lu ñu yoon sant ñun député.
Mais député yi.
Ñun dañ ko war a wax parce que man li ma def nii, dama si xaar tontu gouvernement bees bi ngir ñu leeral loolu, parce que gouvernement bu njëkk bi fi nekkoon, lépp lu fi ñaaw lu nekk, lu fi yàqu, ñoo ko def.
Man d'accord naa ci li nga wax ne ni leeral bi moom ala kulli faw mu am sur tous les plans. Mais tey man la ma jàpp également cara mooy Assemblée nationale bii ñu gis ni cohabitation mënu fa am. Su ma nee cohabitation mooy mais comme nu mësee am, mu am opposition, am pouvoir, am non inscrit, am waaye ñuy doxal ba am na yenn ci ay loi ñuy voté ko, opposition ak pouvoir yépp ànd ci. Gis nañu ñu voté fi ci mbirum loi d'amnistie, am ñu ci ànd ci opposition, am ñu ci ànd ci pouvoir. Ñu wax fi waxu am ñoo xam ne dañ ne ñun duñu voté nii waaw nii déet, waaye ñu njort ni ci jeexital yi am na ñoo xamee ne arrangé na leen. Ñu wax ci résolution kii commission d'enquête parlementaire ci bi ñuy accusé naan ni Amadou Ba moo tuumaal, ñu doon tuumaal Amadou Ba ni dafa am guerre boo xamee ne digganteem ak Conseil constitutionnel am na. Yaa ngi wax waxu leeral, mais loolu ba léegi leeragul de.
Waaw, mais loolu dama ko woote pour mu leer.
Wax de lañ ci wax ba léegi de.
Loolu dama ko woote.
Waaye ba léegi leeragul.
Xoolal loolu, boobu Amadou bi nga nekk premier ministre, nekk sama xarit, si sama xarit la, dama ko woote pour loolu leer.
Li tax ma junj loolu mooy consensus amoon na ci loolu.
Xam nga woote naa ko ba pare bëgg ba pare bëgg mu leer parce que li tax mooy loolu dama bëgg man mu leer.
Waaw.
Xamul tax ay siis yoo xam ne dañoo nekk ci yoo xam te ne yu gën a kawe ci réew mi la ñu leen di tuumaal ger. Ñaar mën a am ñen ko tuumaal, ñu dem saytu ko, ñu ni ñoom la, ñu wàcc leen jàpp leen, wala que ña leen ko tuumaal ñu dem ba nekkatuñ député, ñu woo leen jàpp leen. Parce que fi may wax yow, comme ay député lan, mënagul leen a jàpp wala mënagul a def enquête ci loolu. Mais jàpp naa ne juge yi comme déposé na plainte, plainte boobu noonu allah kulli al heure bu assemblée nationale taje tase dañ ko leeral.
Parce que information judiciaire boobu ba léegi ñu ngi xaar.
Bi information Waaw.
Commission d'enquête la woon d'abord. Ñu xam ne ubbi nañu enquête ci wàll boobu, ci wàllu yoon, commission d'enquête bi amatul li nga xam ne moom mooy valeur.
Loolu ragal
Mais li tax ma dellu ci loolu, honorable, mooy cohabitation mënul am fii. Ñu ni may gisee nii, cohabitation mënul am. Benn solution moo am, mooy tas Assemblée nationale. Mais tas assemblée boobu tamit dafa am yoon bu muy jaar. Benn yoon moo fi mën a nekk fi ñu toll nii. Dem ñu ngi koy fàttali fii léegi le 12 septembre, bés bi ngeen jëlee fonction ba ñu génnee les résultats wu élection yi, le 12 septembre, 2 ans ci ginnaaw. Yow lenn rek a mën a am mooy ba leen installé le 12 septembre bi ñu dëgmal kese la ñu mën a def li nga xam ne moom mooy tas Assemblée nationale. Lu ko mooy leneen moo fi mën a nekk, te junj nañu ko ci conseil des ministres ci lu jëm ci wàllu ay loi yu ñu war a defar ci lu jëm ci wàllu yoon, mooy indi référendum. Ci biir référendum bi nag ñu daxañ ci wala dugal ci mbirum tas assemblée, defaat Ay élections législatives anticipées ak yeneen ak yeneen, loolu war naa mën a ne. Mais pour ñu amaat assemblée, parce que chaque année wala chaque législature ñu indi fi nañu assemblée bi ñu fi am baaxul. Toog nañ Doudou Wade ne ni xaw ma ban législature moo gën a yées ci législature yi, xamatuma ban la doon wax, mais on se souvient kàddu yooyu nga xamee ni moom ñuy seetaan, xam naa wax na ko fi. Keneen ku ñëw ne législature bi ñu nekk moom, yéen seen législature bi moom xuloog xeex ak yëkkati ay urne ak ay taj ay micro, sànnante, dóor ay, loolu daal moom lañ la nit ñi ràññee ci seen législature. Est-ce que jotul tamit bu ñu tasee assemblée war a indiwaat beneen assemblée ak lu mën a doon, ñu mën a am ay députés yoo xamee ni dañuy doon ay députés yu digne ci askan wi?
Waaw, xam nga assemblée nationale, comme ni nga ko waxee, dafa am benn loi bu ko tënk ci constitution bi. Pour nga tas ko, il faut que nga dindi li nga xam mooy article 87 bi ne ci constitution bi. Boobu mooy sañ-sañu président assemblée nationale, président de la république. Bu assemblée nationale amee 200, mu tas ko comme mois de septembre, le 13 côté yooyu ci lañ ko war a tas. Mais boo tasee léegi assemblée nationale, war a wote budget bi nga xam moo war a dox octobre ba décembre, kon mooy wote budget Sénégal, te assemblée nationale moo war a jox ordonnance pour nga war ko doxal, gàllankoor day daal di am. Man sama proposition moom la Bassirou Diomaye Faye jël, parce que dama ne nan dem référendaire, parce que tas assemblée nationale, tas au conseil, tas conseil économique, dialogue social, tas conseil gi nga xamante ni mooy
Budgétivore yooyu.
Waaw, yooyu xam amul benn njariñ askan wi, ñu tas ko, jëlaat li nga xamante ni mooy vice président bi ñu doon wax, jëlaat li nga xam mooy responsable yi ñu jox premier ministre yëpp, ñu dugalaale ko ci. Yaakaar naa loolu moo gën modification ay constitution comme ni ko Ismaël doon defee. Te loolu pour nga def ko sax da ngay am majorité. Te tey boo bàyyee tey ba amaat demaat ba am majorité doog a tas conseil économique social, da ngay perte un an encore yoo xamante ni weer wu nekk da nga am 150 millions francs CFA yoo xamante ni dugg na si ñoom te amul njëriñ réew mi.
Salaire rek.
Ci ay salaire ak au conseil bi nga xamante ni moom tamit noonu, ñaar yooyu rek li muy yekk par mois ëpp na 500 millions. Kon jàpp naa ne loolu demande sociale la pour ñu tas leen, indiwaat Sénat. Loolu laa jàpp, parce que Sénat ci réew mu am démocratie dafa war a taxaw mu méngoo ak li nga xam mooy institution boobu noonu. Man loolu jëm jàpp naa ko.
Lu ñuy woowee bicaméralisme.
Waaw, man loolu Am Sénat kese yam si.
am assemblée, am Sénat.
Tas la.
Waaye Sénat bi ñu ko tasee tamit, prétexte bi ñu indi woon mooy jamonoy mbënd bi.
Tey yi nga kere ñaari institution yoo xamante ni moo ëpp doole Sénat ci ay financement, maanaam ci loo xam moo jëm ci ñoom, loolu ay caaxaan la woon rek. Daf ko defoon ko politique rek moo tax mu defoon ko. Te pour nga tas li nga xam mooy
Sénat de bu ñu koy indee, xam nga lu muy mujjee Sénat bu ñu koy indee, kii lay doon pour clientèle politique nga fay.
Xëy na ak régime bu bees Pour man nañ ko bañ a def, parce que nag fekkente ni dañ ko encadré, wax ñi ñuy jël as bi ñuy am, parce que ñooñu boroomi xam-xam la, dañuy wax dañu liggéey seen réew ba noppi pour ñu war leen a jël.
Mais moom moo am ci yeneen.
Am na si nu ko mën a tëggee ba nga xamante ni ñañ fay jël danañ mën a toog dignement nekk ay sénateurs yoo xamante ni borom yi xam, parce que tey dëkk boo dem bu nekk ña fa nekk sénat borom responsable la ñu doon. Du caa ngi da nga jël benn waay boo xamante ni da lay politique rek nga jël ko dugal ko si biir. Yaakaar naa ak lii nii, même bu dee am loolu dana am, ba fekkee du am tamit moom ñu tas kuréel yee, jël mooy yenn forom def yëpp dugal ko li nga xam mooy seen procès bi pour am financement yi mën a continuer. Tey bu fekkente ni tey jii defoo loolu, nga bàyyi assemblée nationale mu continuer, mois de septembre mu watale si budget, mois de décembre nga tas ko. Mais boo ko tasee, 90 jours maximum lan la jox pour nga war a organiser élection. Loolu la constitution bi wax. Li nga xamante ne mooy code électoral bi wax cent et quelques jours yoo xamante ne ci nga war def parrainage ak yi nga xam mooy caution yu demee noonu. Kon déjà am na différence. Loolu su boobaa lan la mën a def mooy conseil constitutionnel, comme ni ñu defoon élection présidentielle yi, li nekkoon si code électoral bi ñu waroon ko respecté, respecté wuñ ko, mais constitution mu ëpp doole li nga xamante ni maanaam mooy code électoral bi. Su boobaa moom mën na fixé ñëw ci ni kat léegi lépp mi ngi sukkandiku ci li constitution wax, mi 92 jours yi ci lañ war a def lépp, muy parrainage yooyu ñu mën ko def jàll si leneen. Mais loolu boo ko defee te diggante boobu noonu mënoo tas li nga xam mooy au conseil, parce que au conseil c'est une loi organique ak conseil économique social, ensemble sax kese moo ko mën a tas, wala li nga xam mooy référendum. Kon référendum bi moo gën ci réew mi, dugal si lañ si war dugal yépp, campagne wéy la ak non, te wii bi mooy gagné. Ñu passé loolu fii ak 5 mois, 6 mois, tëgg élection yoo xamante ni élection législative anticipée la, ñëpp dem si. Bu leen Yàlla mayee majorité, ñu continuer gouverner. Député yi fi nekk ñu sens leen. Xam nga député yi fi nekk ni bari na si ñoo xamante ni Macky Sall mooy responsable, parce que tey am na lu baree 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 bare lu fi am.
Xaar. Est-ce que weer yi nga ñu bëgg a xaar yëpp tamit du ñu sonal ci Diggante 2 at ñu war fi def ay élection, ay soppi, ay changé.
Xam nga Xam nga, institution bu dëgër, bu fort, bu baax pour njariñu askan wi, jar na xaar 2 at, parce que moo gën am institution bu baaxul ci askan wi pare dëgërul.
Kañ la ñuy liggéey?
Xam nga, Macky Sall bu fekk éliminé woon la liste nationale bu Yewwi Askan Wi, kon dafa gis yeneen xarkan wi bokkut ak yi, kon débat yi dana sensé. Mais moo ko def parce que moo ko tey. Kon lépp responsable moom la. Léegi nag il faut que ñu sensé. Moo tax man 13e législatif bi ci man moo gën 14e bi, parce que ñaar yëpp nekk naa si. Xaw ma nag 15e bi nuy mel, mais c'est sûr que ne moom li amoon fële ko si néew ci ay débat, moom ñoom ma dikke ñaa ñoo ñëpp ku nekkoon fa, borom ay dëbbooj mi newoon fa, ñoom xam nga yooyu boobu da nga gis ay débat sérieux, suñu classe gi nekk fi wax yoo xamante ni toj Assemblée nationale. Kon yooyu jàpp naa loolu bu fekkente ni tey gis na ni fii amoo sax maanaam tribune boo xam ne fa mën a wax, boo waxee waa benn wax di la saaga, di tam dëmm, di xeex ak yow, di xot sa yére kar Ousmane Sonko fii jàpp fii nii, ñu lay tuumaal lu ne même batu quoi. Man dégg naa fa sax ay député benn bokk yaa ñu naan bu ma jëlee kar naa ngóor jigéen bi xa ñoom ñooñu man la ñuy saaga, wax loolu, di wax lu bon loo xamante ni Macky Sall moo leen ko sant.
Bu ñu demoon élection législative yi, nga nekkaat député?
Waaw, bu ko askan wi soxla, parce que man moom nee naa woon am naa ñaari mandat, mais tant que Touba ñu ngi may tànn may dem, parce que nag il faut ñoom ku leen di waxal, te bu ma fa nekkul dana néew loolu ku leen waxal ci Touba.
Am na yeneen député yi Mbàkke Mbàkke ca assemblée nag.
Man daal sama bopp laa xam, man daal bu ma fa newul.
Ñooñu nekkul ñu di
Bu ma fa nekkul dana néew loolu ku leen waxal pour Touba.
Waaye au moins dina am yeneen ñaar yu fa nekk.
Waaw, bu ñu ñëwee xëy na mën nañ def comme man, mooy laañ souhaité quoi.
Dafa am phénomène boo xam dafa dellu si waat, parce que mën nañu wax ni musul dem, muy mbëkk mi. Ñu gis lettre bi nga xam ne Abdou Mbow bind na ko, jagleel ko le premier ministre Ousmane Sonko pour interpeller ko par rapport ak immigration bi ak lu jëm ci seen wàllum orientation. Naka nga jàngatee lettre boobu nga xam ne ñu ci bari am na ñu ko critiquer, ku ci mel ni Abbas Fall ak ni ñu ko bindee?
La wala question écrite?
Question écrite, effectivement.
Waru ko jagle premier ministre, dafa juum. Waru ko jagle premier ministre, déedéet. Maanaam Sénégal l'extérieur dafa am ku ko yore. Bu fekkente ni ñi xas génn réew mi, ministre affaires étrangères moo ko yore. Bu fekkee ñu ne ci biir réew mi la, comme ñooñu, ministre de l'intérieur. Booy bind question écrite, ñaar ñu ngi ko war jagleel pour ñu indi la ay tontu. Mais premier ministre da nga koy jagleel question actualité. Comprendre fi may waxee? Question actualité boo ko jagleele, moom day ñëw assemblée nationale ak gouvernement bi.
Waaye loolu du question d'actualité.
Écrit la ko def.
Pardon, d'accord, mais.
Mais c'est pas écrit. Écrit actualité, kenn lu nekk règlement bi dafa am nu mu ko waxee. Dafa am question écrite, am question orale, am question actualité. Ñetti question yooyu noonu, benn bu nekk dafa am loo xam ne moo tax mu jóg. Man nee naa dama bind ay question écrit pour ay leeral ci jëm ci 33 milliards yi ñu def RTS. Macky Sall inauguré ko te àggul, entreprise bi nangootu liggéey parce que 9 milliards lay laajaat te amu fa. Loolu la bëgg naa mu leer. Bëgg naa tamit mu leer maanaam bateau bi nga xam ne dañ ko commande 1 milliard 200, bëgg naa ko, mais loolu dama ko adressé ministre yi ko yore, ñoom ñooy tontu. Buñ ma tontoo.
Man jàpp naa ne loolu yëpp pour leeral ko, kuréel ñu fi teg, ay Cour des comptes ak ay OFNAC ak ay IGE, ñoom.
Ñoom Ñoom dafa am sañ-sañ, ñoom dafa am sañ-sañ bu leen yoon jox, am sañ-sañ bu ma yoon jox na kenn ku nekk yam sa sañ-sañu bopp.
ñu defee seen liggéey.
Yoon may na ma gis bind question écrit, yónnee leen ko, bind naa ko, yónnee leen ko, yónnee waal naa tamit pour laaj ay leeral ci lu jëm ci mbirum mbënn mi ak 60 milliards yi nga xamante moom la dégagé pour Saint-Louis te premier ministre doon ko wax. Yooyu yëpp la bind naa ko, muy ñetti question yoo xam ne yónnee naa gouvernement bi.
Mais par rapport ak immigration bi tey jii, bu ci question écrite boobu, bu fekkee dafa interpeller le premier ministre à ce que lu jëm ci seen wàllum orientation ak luñ teg.
Bu dikkee assemblée nationale comme loolu, ñoom war nañ ko si laaj.
Waaw, effectivement, foofu laa bëggoon.
Voilà, ñoom Voilà, bu defoon DPC, ñoom dañ ko si laaj.
DPG.
Ñu ko waaye lan ngeen xalaat ci Sénégal yi nga xam seen yaakaar dafa tas, ñuy gàddaay di dem di dee ci géej gi? Danañ si tontu lu dalal seen xel wala loo xamante ne dalul seen xel.
Yaakaar naa bu la ñu koy laaj sax, dina fekk dina ci wax.
Dana si waaw.
Wax na ci déjà par exemple bu demee Saint-Louis. Waaye ci biir seen programme wala seen ndax ëllëg dañuy def conférence de presse, mais la ñu gis ci projet wu Diomaye Sonko mooy am na ay question lu jëm ci déguerpissement yi, am na ay mbir yoo xam ne wax nañ ko ci, waaye peut-être formaliser moom mooy tax ba ñu def déclaration de politique générale. Est-ce que mën nañu njortu wala mën nañu xam yow lan ngay xaar ci janoo ak taskatu xibaar yi suba entre le président de la République ak kon ak président de la République bi, jano yi mu fas yéene jano ak taskatu xibaar yi?
Xam nga, day obligation boo xamante ne njiit bu ñu la dénkee, à tout moment War nga waxtaan sa askan wala dénk, ñu xam lan la dénk, lan nga jot a def ak fi nga bëgg a dem ak ñoom, parce que dafay am solo lu mel ni am dana def déclaration pour wax ak peuple bi biñ ko dénkee ba léegi nii, lim fi fekk, lim ci jot a def ak fa mu bëgg a dem, wax ak askan. Loolu yaakaar naa ne lu baax la. Li ma ciy xaar bokk na ci ni demande sociale bi war a am bi am mooy reddition de compte. Demande sociale la, dañu war a leeral xaalisu réew mi fu ñu ko dugal. Demande sociale la si aussi 80 personnes yi dee, ñu situer responsable bi, demande sociale la.
Immigration.
Wala demande sociale la yi dee ci li nga xam mooy événement yi.
Événement yi.
Demande sociale la ci baykat yi nga xamante ni aussi à tout moment, comme ni nga ko waxee, 3 weer la ñuy bay, deetuñu bayati, ba tax seen njaboot di gàddaay di ñëw fii, mooy war a déguerpissement yooyu war nañ ko leeral. Li nga xamante ni maanaam war na si gën a préciser mooy justice bi nga xamante ni ku ne xam ne ci nguuru Macky Sall, ku mu am ndey ku mu amul ndey loolu doxe, war na gën a leeral fan la jëm ak réforme yooyu noonu, annoncé waale aussi tamit li nga xamante ni mooy référendum bi. Loolu jàpp naa ko.
Jàpp nga ni suba dina annoncé référendum?
Loolu laa jàpp, waaw.
D'accord. Beneen point, ñu ngi ko fësal, honorable, ci li nga xam ne moo di conseil des ministres bu ñu doon def barki démb le mercredi, ñu le premier ministre annoncé que ni def nañ lu jëm seen déclaration de patrimoine, muy moom le président ak ses ministres également. Mais aujourd'hui am na ñu jàpp.
Macky Sall moo ko créé te dañ koy tas sax, parce que ni OFNAC doxee bokkul ak ñu taxoon ñu créé ko noonu. Dañ koy tas parce que tey ki fi nekk nii jiite ko, daanaka bokk na si ñun lu ñu naqari woon lépp ci nguuru Macky Sall boobu moo nekk procureur de la République. Dafa am tey ay banqaas yoo xamante ni ak ay articles yoo xamante ni ñu ñoo wote waat assemblée nationale, dolli waat OFNAC doole. Bu njëkk mënul sax garde à vue, léegi jox nañ ko doole boo xamante ni léegi bu amee sew soupçon wala maanaam mu enquête ba kii la mën a def garde à vue, jébbal la ñi nga xamante ni ñooy yoon. Léegi loi boobu wote nañ ko, dolli ko waat na si, yokkaat nañ si OFNAC. Au lieu comme léegi mu yem ci li nga xam mooy ministre ak directeur yi, ñëw na léegi ba Assemblée nationale, parce que le questeur, premier questeur Assemblée nationale dafa war a def déclaration de patrimoine. Kon loolu lu baax la. Publication bi tamit am na délai boo xam bu ñu ko defee ba pare war nañ ko publier. Bu délai bi jotee te publier wu ko, askan wi si bopp nañu laaj rek, maanaam réclamer ñu publier li nga xam mooy patrimoine bi. Mais ñi nga xamante mais ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni aussi ñooy directeurs yi ko war a def ak daas yi pour ñu dem defi ko aussi, parce que am na ñoo xam ne defaguñ ko.
président de la République ci conseil
Def gi ko gouvernement bi def ak premier ministre, lu am solo lu ñu saluer la, parce que def nañ ko ci délai bi ñu ko war a defee. Président Diomaye bu fekkee ne defagul.
Non, def na ba pare moom kay. Conseil constitutionnel li ñuy xaar mu publier ko.
Conseil constitutionnel, est-ce que am na sañ-sañ ñu publier déclaration politique générale président de la République?
Loolu lañ ko ci bind, loolu la ñuy wax ne ni faw ñu parce que ñu mën ko fësal. Ndax moom Foofu lay defee déclaration.
Waaw, léegi. Waaw, léegi nag waaw, fa lay am sañ-sañu def déclaration politique générale am, déclaration Waaw.
de patrimoine am. Donte xam nañ sax ni ci biir élection yi defoon na déjà déclaration patrimoine.
Waxoon na ko ba jotoon ko bind, mais loolu kii valable.
Mais valable loolu nuñ ko mën a waxee parce que jaarul ci conseil constitutionnel.
Constitutionnel dafa nekk maanaam bànqaas goo xam ne moom rek moo am sañ-sañu président de la République defee foofu li nga xam mooy déclarer patrimoine am. Def na ko. Bu fekkee constitution bi dafa wax ne daf ko war a fesal, ñi ngi xaar fesal googu noonu ba xam méngoon na ak li nga xam moom la waxoon. Loolu tamit su boobaa askan wi mën see si. Mais daal lépp solo mooy def gi def am na, ñëpp ko rafetlu, koo xam ne bëgg nga lu rafet te dañ lay encouragé ñeneen ñi ko war def dem defi ko.
Lu soxal présence su le président ci biir Conseil supérieur de la magistrature, CMS, bokk na ci li nga xam tënku woon na ci dialogue bi, waxtaan bi, mais ñu gis ne une partie dañu.
Ji jabar ci ñoom bin faatoo, dégguma ko de, xaw ma am na am déet.
Ah waaw.
Man daal pour man dafa war a leer Sénégal daal, comme ñu ñëw nañ pour leeral, yor benn lampe boo xamante ni akuk bale dana leeral, dana bale, incha Allah.
Ak loi d'amnistie bi, ku ci mel ni Aminata Touré mi ngi doon demande à ce que ñu abrogé ko, annuler loi d'amnistie bi nga xam ne on rappelle à ce que le premier ministre ak le président ci la ñu bénéficier wu également.
Yàlla ko Soxna si kooku moom mën naa ne ay waxam moom dama si sawarul, parce que man bi may dem Bignona, 14 nit yi njëkk a faatu boobu mi ngi woon si nguuram Macky Sall. Bi may ànd ak Ousmane Sonko dem Bignona, ñi njëkk a faatu ñu leen def maanaam journée ñaanal boo xamante Bignona la woon, mu duggoon si hélicoptère boo ñaari xandal la yor. Boobu man ak Ousmane Sonko àndoon, boobu mi ngi woon ci wetu Macky Sall te waxutoon nan ko leeral.
Honorable, ñu ngi lay remercier en tout cas. Cheikh Abdou Ba Mbacké Bara Dolly moom la ñu dalaloon tey, vice président bu groupe parlementaire Liberté Démocratie, jiite également mouvement Nekkal fi Askan Wi. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax rek, di gën a bàyyiloo Sénégalais yi xel nañu góorgóorlu ci liggéey ak jaamu Yàlla ak wax ju rafet, te raxas xol yi, te bàyyi wax ju ñaaw ji ci réseaux sociaux yi ak di wax wax joo xamante ni xamuloo ci dara. Nit, Yàlla moo ko bind, Yàlla kese moo ko mën a rey. Nit, Yàlla moo ko teral, Yàlla moo ko mën a teddadil. Fi nit jëm ëllëg, Yàlla kese moo ko xam. Képp ko gëmut Yàlla, danga war a jël misaal ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye.